Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Acca gars yi, salaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info TV. Tey bu ngeen gisee lii, xam ni boobu ba tey ñu ngi leen di toppal combat bi. Tey bu ngeen gisee lii, xam ni boobu ba tey ñu ngi leen di toppal open press yeeg face à face yi. Tey ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci Diamaguène. Tey Liss Ndiago moo woote fii nga xamante ni moom mooy ci terrain bi ngir def open press am. Bu génnee, yéen ñi nga xamante ni xale yi yéenay topp Liss Ndiago, bu génnee, yéen ñi nga xam ne yéenay jege ñaale fans yi, di ngeen gis bu baax kii yee Liss Ndiago, ba xam ni mu ñëwee état forme am baax na, ba xam ni mu génnee physique am baax na, ba xam ni mu génnee dal na seen xel. Loolu lépp incha Allah nañ leen ko toppal fii ci terrain bi. Ngeen gis ñi nga xamante ni ñoom ñooy kooku mooy Liss Ndiago. Gis ngeen xale yi, staff beeg booy, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Gis nga gars yi, ñoom ñëpp jekk nañ, nee nañu xaaruñu lu dul bés ba jot ñu dugg dem jëli li ñu moom. Ñoom ñoo ko wax nag, du samay kàddu. Mais nag ma leen di wax ni Zoss tamit kenn dootul naa tab leen ni bés mënu koo yéem, ndax bés bu dul bésu jinne tamit daje nag moom. Mais daal bés la boo xamante ne bés bu nar a neex la, bés la daal, bés boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy waajal. Dañuy woowaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeunes yeeg xale yi, kum ci mënti doon, muy parti Liss, parti Zoss, parti ku mu mënti doon, te ñoom ñëpp ñu war a bëri la 30 incha Allah. Bu ñu ñëwee, ñu teg ko ci sportivité, ñu teg ko ci fair play, ñu teg ko ci dans les règles daal, xam ni benn laps de temps la, dafay jeex, lépp demaat ci yoon. Gis ngeen leen, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kon Doudou, bu fekkee lii la rek, ñu tëj ko fii nga xamante ni moom mooy ci ouverture bi, dem jëli li nga xamante ne moom mooy réaction yi après foofu nga xamante ni moom mooy ci open press. Kon gars yi, ay simili yu ndaw léegi léegi. Acca gars yi, salaamaaleykum ami internet Univers Info ak bii Pro Média. Comme niñ leen ko doon toppalee bien avant li nga xamante ne moom mooy lamb ji, gis ngeen open press yi nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi leen koy toppal. Gis ngeen tamit face à face yi nga xamante ne ñu ngi leen ko doon toppal boobu ba tey. Tey ñu ñëwaat fii nga xamante ne moom mooy ci Diamaguène, war fi couvrir li nga xamante ne moom mooy open press ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Gis ngeen gars yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi, mafia bi ñu ngi fi, Thomas. Tey ñu jàkkaarloo moom, war a waxtaanee ci li nga xamante ne moom la nar a bés bi. Fall, nuyu nañ la.
Waaw bilaay, waaw, fay nañ leen yéen ñëpp gaan.
Ay si jàmm.
Bilaay, sant rek.
Jekk ngeen.
Waaw, sant, pare nañ si lépp. Waaw, si fépp nag.
Lu ngeen pare?
Waaw, bon, làmb ji moom gaan méttiwul gaan. Bilaay na nax, waaw, man la sama waay Zoss la ñuy bëreel.
Ah.
Waaw.
Waaw, Zoss da nga ko bëgg a sous-estimer noonu.
Waaw, Zoss du mbër de, bërekat la rek, waaye du mbër.
Looy wax ni?
Bilaay.
Yow nga foog ne yow Zoss bu jàppee sa waay du ngeen fori.
Làmb ji ñun lan lañ ci am? Vëf dem vëf ñëw.
Vëf dem vëf ñëw.
Vëf dem vëf ñëw. Waaw, daw sa line, daw sa gis, am sa xaqi mi naan Jos. Waaw bilaay.
Waaye du yaa dégg loolu. Mais yow tey bu fekkoon tey am nga looy wax Liss, la nga koy wax ci combat bi?
Liss, waaw, Liss moom gaan mu ngi nii, fi lañ ko fekk muy làmb ko waa te moom man la sama waay weesu na fu ñu koy conseil yenn conseil ak yooyu noonu. Waaw, xale bi màgg na, da def jar, ñëw na taxaw, mu ngi nii.
Ah, mais tamit jar na conseil, ndax boo xoolee grand lay bëreel te moo ko gën a xam li nga xamante ne moom mooy wàllum làmb.
Waaw, Liss man moo ma gën a xam làmb.
Waaw, mais Zoss moo ko gën a xam.
Ma ko doon conseillé tey, ma ko waxee leen lu ko triple mu ngi si moom.
Ah.
Waaw.
Yow yaakaar nga loolu?
Man ma koy conseillé, laa koy conseillé. Jàppal, jàpp sànni fële.
Jàpp sànni.
Moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale.
Kon Baye Doudou, sa waay su ma ko déggee moom day bañ mu xeexloo, parce que dafa mel ne kon xam na Zoss de, voilà.
Yow làmb la la woote xale. Waaye ban xeex? Bu indee xeex lañ koy xeexloo ba mu bàyyi, bu indee bëre day bëre ba daw. Zoss mbër la waaye du bërekat. Voilà.
Ah, waa Zoss ñu ngi lay dégg, waa Parcelles yi.
Ah.
Waa Parcelles ñu ngi lay dégg de.
Waaye Zoss lenn toppul si ginnaawam. Làmb ji dañ kaa jël pour buntu nii rek, ma la sama waaye foofu dem foofu ñëw rek. Ah, déggoo ma la, daw sa line, daw sa gis, jël sa lis, am sa xaqi mi nal Jos. Waaw, jeex na bu yàgg, egg na fu mu.
Waaw, parce que da ngeen jóge ci benn bés boo xamante ne neexu leen woon diggante ak Pokola, tey ngeen amaat beneen bés. Ah, lii bés la de.
Waaw, li moom gaan ñoo waaj nañ ko, def nañ ci lépp comme ni ñu daan waajee rek. Waaw, ma la sama waay, mais làmb ji moo ñu gën a jaral, ndax bi ñoo ngeen fekk fi changement, gis booy sol ay gilet, xam ay yooyu noonu, yaakaar naa yeneen koy doog a gis. Waaw, mooy loolu quoi, làmb ji ñoo ko bëgg, dañoo jaral.
Mais bi ma la nuyoo Ndiaye, di la ziar, seen digganteeg Ada Fass lan la? Coow li, problème bi lan la?
Kooku moom gaan moom ma la sama waay ñu bëgg di toog di wax ay waxam sax, ndax moom xam nga mu ngi toogaat di laata ay message yoo xam ne buñ ko dégloo sax, xam nga suñu yaram dafa daw, xam nga ay yooyu noonu gaan, xam nga moo loolu. Mais làmb ko waa moom moo ñuy boole, te man la sama waay làmb nañuy boole bu soobee Yàlla. Waaw, bu dee bu tekkiwul ngem, bu bàyyul, làmb nañuy boole.
Kon yéen daal bëgg ngeen ko.
Waaye man la sama waay gaan, ñun bëgguñu ko, mais làmb La laa la wax de, bu tekkiwul ngemb la laa la wax de, loolu làmb moo ko bëgg. Amateur rek promoteur ñoo ko bëgg.
Kon message bi nga xamante ne moom la Ada Fass wax keroog daf leen touché ba tax na seen yaram dafa daw, comme ni nga ko waxee léegi léegi.
Mais nag benn affaire tapet la def de. Ay li sama waa li ne la dañoo sax waante waa town.
Ah, waaye teewul ni ngeen bëre.
Waay, banlieue ak town lañ wax, xama gatsa gatsa rek. Waaw, billaay.
Mais kaddu yi nee nga léegi léegi bi mu ko waxee daw na sa yaram, yow delloo nga avance. Yow bu ma la déggee da nga delloo.
Delloowuñ avancé.
Da nga ne.
Moom moo woote loolu.
Waaw, mais bi mu wootee.
Moom moo woote ay waay ay mala sama waay liis mii kaa ma wax la vidéo bi te moom boo ko tegaloon sax moom mala sama waay tollu ko fenn. Liis dof la, liis mala sama waay la lan lay gis làmb.
Mais Ok, làmb lay gis.
làmb la gis quoi.
Ñu dégg Liss benn vidéo bu mu def ne man du ma booyu kenn, kaddu yooyu.
Booy kenn moom.
Du booyu kenn, fan la jógee kaddu yooyu?
Non, ay wax la rek.
Ay
waaw, pour gars yi dégg quoi, ay wax la rek. Pas ay def nii ay dégg waa topp si ay kii xale bu ndaw la, toppul si ginnaaw benn mbër, dafa ram daan ba egg si mu toll quoi.
Waaw, parce que ay commentaires yoo xamante ne gis nañ ko ci loolu, mooy ñu bëri dañ naan sa waay Seck dafa am jabar Siteu. Waaw, niñ ko bindee si commentaire lañ koy liiree. Est-ce que loolu tamit moom waroon na ñu tey biir jàmm gën ñoom ñëpp ñu bokk li nga xamante ne loolu lañ bëgg?
Non, bu leen fi indi loolu, bu leen fi indi loolu quoi.
Ñu bind moom laa lay wax.
Commentaire yow, exemple yow sa kool yaa ko moom, sa néeg ngay toog dëkkoo jàmm gën dëkkoo fee, sa néeg ngay toog di bind lu la neex. Loolu mala sum waay quoi, man lii dama si wax lu sori quoi. Waaw, mooy loolu quoi.
Waaw, kon dara si kanam ñu yëngal fee.
Ma neexoon toog fii, yow boo toogoon sa néeg bind lu la neex, kan moo lay fekk sa néeg mu naa li nga bind? Waaw, kon jeex na, jàmm gën jàmm gën la. Man bañ na ko doomu Kër Massar laa quoi, Kër Massar laa dëkk, mais njaago yi ñoo ma tax a jóg quoi. Waaw, lu mu métti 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 waa Kër Massar laa gis, xam nga man ñoom aw ma seen fay.
Kon jàmm gën, jàmm ko gën.
Jàmm, ñun jàmm la ñu wone, si jàmm la ñuy dox, si la ñuy yëngu.
Waaw, kon boo yi nga xamante ne taxé nañ leen comme tey boo nee jàmm gën nañuy dugg rek, gars yi ne non foofu duñ fa dem ndax yi tey lan ngay wax ci loolu?
Non, gaan yi li woote lool rek, ndax nit waa loo ko xool rek loolu rek ngay gis moom. Waaw, boo déggee booy ay bandi lañ, boo leen di xoolee bët boobu bandi rek ngay gis ñoom. Mais ñun man la suma waay gaar soo ma fekkoon paare ma toog, man cat ba laa dëkk di sant waa nag, waa cat ba yëpp maa leen di sant. Cat ba ay ñoom wët, xam nga ay ñoom zil, ay ñoom faalu, ku lim da ngay juum. Waaw, yaa ngi dégg ay ñoom boro, ay ñoom ñoom ñëpp, xam nga man la suma waay gaan maa ngi sant ñëpp, waa Alaaji Paate, man la suma waay mënoo lim ñëpp quoi. Waaw.
Jaajëf.
Jëlal kii.
Fall, nuyu nañ la.
Baye Dial neexu, Baye Dial neexu mu ñëw ñu bëre.
Nice ah.
Man la Siteu maa ne. Man la Siteu, Siteu.
Yow la Siteu.
Waaw, Baye Dial laa soxla.
Kan nga soxla?
Bala Dial doomu Ada Fass.
Doomu Ada Fass.
Waaw, kooku du dem tapel la.
Mais moom nee na moo la mën.
Moom mën.
Loolu la wax.
Bu buggee ñu def ko bëre dóor.
Bëre dóor.
Ma dóor ko mu war da nga naan may man kooku man dama ko lijjanti, man maa man mbooloo mu ma yor attanu ko de. Man sama mbooloo xajul saa si arène bi, barke Baye Seydi Mbacke mu ma yaakaar.
Ndeysaan.
Su nekkee sama mbooloo ma yor xañ na si biir arène bi, yaa ma tekki man. Baye Dia tapel la moom, bu paree na ñëw maa moom ñu bëre.
Ndeysaan.
Moom bu abi wàccee maa moom su ñaari loxo rek. Bu buggee saa ñu def ko bëre Door ma door ko mu këpp.
Nga wàccee ko. Oh ii, kon sa waay am nga problème ne yow sa waay li mu la wax nee na bu arbitre ne prip bu lay dóor ngay wàcc.
Dama koy door mu daanu.
Eh.
Moom.
Mais loolu est-ce que du tax Ada Fass waajal ko moom it?
Ada Fass bu ko waajalee man ma dem sam papa Baye Seydi rek.
Baye Seydi ah.
Alxuraan.
Ndeysaan.
Mu ñaanal ma. Man Lii su ma koy wax.
Tey lan ngay wax Liss?
Lu may wax waaye yow Zoss moom ñoo kooku ñun ko luñ koy wax bëriwul. Moom xam nga la laaw bëgg mu taxaw ndengeñ yaramam ñeme jam-jame. Waaw, moom waaw moom na ndengeñ yaramam ñeme jam-jame, xam ne moom ñu muy waa jàmm gën lay bëree la, ñun duñ daw nit. Képp kuy bëree ak ñun di nga dégg daale muy ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne sax du ma tudd seen tur. Waaw, waa Pikine nag mooy loolu noonu, man falaay ferek chaque jour. Ñooñu aw ma lu may wax si ñoom, ñooñu ñëpp samay waay lañ. Ama Baldé sax mooy loolu, maa koy ñaan yal na ko Yàlla may ndam ndax moom Baay Faal la. Waaw, moom mooy loolu noonu. Xam nga moo tax sax ma bugg ko, sam benn waay zo maa ngi koy nuyuwaale.
Zo bu Pikine maa lay nuyu, waaw.
Waaw, rafet na.
Di nuyu waa benn baraak Malika Yëmbal.
Jaajëf.
Buun.
Jaajëf.
Ñëpp maa leen di nuyu.
Jaajëf, ñëpp fay nañ la. Jaajëf.
Yalmin bu xees. Waaw, maa ngi nii, waaw. Kenn du ko jaawale. Waaw, yalmin bu xees bi loolu dafa yaa ma gën a xam. Ay mbir, waaw.
Ay mbir la.
Waaw.
Mais pare ngeen de.
Kan pour Zoss? Sekkuma ak moom dara, sekkuma ak moom sax bëre. Xam la laa sëkk ak moom? Dóor ba mu tëdd laa sëkk ak moom.
Waaye ndaw Samba.
Sekkuma ak moom ay bëre de, sekkuma ak moom ay bëre. Dóor ba mu tëdd.
Mais yéen ni confiance ngeen jàpp nii. Yéen li ngeen yaakaar, est-ce que du tourner si?
Xale bu ndaw yow, xam nga li ngay wax yow.
Waaw, gis ngeen Zoss.
Njaago bi laa lay wax de. Njaago bi laa lay wax de, njaago bi. Njaago bi ah. Ku ko am na nga koy bàyyi xel. Boo ko amul tamit dé yaa ngi koy dégg ah. Dof bi. Dégg nga la Zoss moom bu mu def dara na taxaw rek. Bu bëree daanu, lu mu def daanu moom na taxaw rek. Moom si moom la dépendre, moom na mel ni moobul rek. Waaw, bu defee tekk rek tekk da koy won yoon. Waaye bu dee rambax day dégg paccax. Waaw, Olof Njaay nee na yow ku lay taaxulee la, yow ku lay wele wele. Maanaam bu dee mbele mbele rek am fi wàll, dañuy wax tuuti jëf lu bëri. Njaago bi sël kese, amul leneen.
Mais yalmin bi nee nga doo wax ak Zoss. Kon dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di Ada Fass. Def na open press am, wax benn kaddu ba nga xamante ne ci digganteem ak Liss moo tax muy wax, ndax keroog ku ne gis na li nga xamante ni moo di 2S li fa xew, mu delloo avance bi ne man booy yi digalu ma leen ñuy xeex ak ñuy lii ñuy laa. Kaddu yooyu bi ngeen ko déggee, naka la leen def?
Waaw, kaddu yooyu noonu si gis-gis rafet na si gis-gis quoi. Dëgg naa ko trop, rafet na trop si gis-gis quoi. Mais xaw ma au fond ba xam dëgg la quoi. Waaw.
Laay dëgg la.
Maanaam rafet na quoi, kaddu yi mu wax ni rafet na trop te loolu lu am la. Mais gëmuñu au fond ba xam loolu dëgg la, ndax nit daa lëndëm. Waaw, doomu aadama daa lëndëm quoi. Maanaam nit da nga lay taxaw di la sin ay bëñ fekk na waaw. Am na ñoo xam ne dañuy affiche ak ko bay def indo quoi. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, ñun duñ, waaw, jàpp nañ lu mu wax mais du 100% quoi. Waaw, ñun wóoruñu ba xam loolu gëm na ko. Waaw, gëmuñu, nekkul loo xam ne ñun gëm nañ ko quoi. Waaw, mais lu mu wax nag rafet na trop, kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Mais wóoruñu ba xam loolu dëgg la si moom quoi. Waaw, ñoo ñëpp ay jàmbaar lañ daal. Waaw, ñëpp ay jàmbaar lañ. Waaw, ñun ñëpp ay jàmbaar.
Jàmm gën lañ dëkk, ay doomu jàmbaar lañ. Daw ñu si dara, le 30 ak le 6 ñoo ko fa am. Bilaay walaay, ñaari njaago kase, njaago tampi ñoom la ñuy topp. Bilaay walaay taalaay, dara du xew.
Ba booba.
Jàmm
Xam nga ne mënoo ñëw ci bàyyi, yow yaa moomu xew mi.
Ah, noonu la demee nag.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm kay.
Pare ngeen.
Waaw, bilaay pare nañ bu yàgg. Wóor na Yàlla.
Man ngeen
Dañ koy ñaanal ndam rek. Waaye waaj comme ni ñu doon waajee rek. Billaahi kese.
Tey lan ngeen wax sa waay?
Waaye sa waay moom lu ñu koy wax bëriwul, ndax làmb lañ séq ak moom, nañu jox lu ñu moom rek ñu xoole leneen.
Ah.
Waaw, ndax ñun suñu bët teg nañ ko feneen fudul moom quoi.
Pour yéen, yéen a ko moom.
Non, day yomb bu soobee Yàlla, si kàttanu Yàlla.
Mais man waa jaa bëgg ni ñu yombalee bés bi, waa Parcelles yi jekk nañ de.
Billaay ñun pare nañ bu yàgg. Billaay liggéeyuñ pour moom sax.
Looy wax ni?
Sa waay fu mu teg bëtam romb na foofu rek gaynde.
Romb na foofu, mais tey boo xoolee ki nga xamante moom mooy Zoss, mën nañu chance la koy may.
Non, mooy ko changé. Waaw, ndax sa waay dafa bay waaram ba yegg foofu. Waaw, mooy ko changé. Sa waay du ko yóbbu foofu, moo ko liggéey de. Billaahi. Waaw, noonu la demee nag.
Léegi yow tey bu fekkoon am nga looy wax ki nga xamante ne moom mooy Zoss, lan nga koy wax ci bés bi?
Waaw, Zoss moom lu ma koy wax bëriwul, mooy na ko Yàlla defal jàmm rek ba bis ba bu ñëwee ñu jëflanteeg moom, loolu kese la.
Ci lan, xeex wala bëre?
Waaw, lu mu bëgg rek billaay ñu fekk si ko si.
Parce que sa gars yi ñu si bëri bëri lan gën a bëgg de, ñi nga xamante ne jël naa leen, mu mel ne kon Liss dafa xam loxo ki nga xamante ne moom mooy Zoss.
Non, si kàttanu Yàlla lu mu indi rek Yàlla na Yàlla suturaal rek mooy ñu ndam, loolu la ñuy ñaan waaw.
Ñu seetaan benn interview fu Liss ne man du ma doo du ma booy kenn. Kaddu yooyu jëm na kaw, ñenn ñi di laajte ndax Siteu lay waxal wala lan la problème bi diggante Siteu ak Liss dafa am problème wala.
Non, Liss moom Siteu magam la quoi, Siteu moom magam la waaw, amul benn problème, ñoom jàmm rek a xaj seen diggante te jàmm la ñuy dox waaw, doxuñu leneen lu dul jàmm.
Kon ñuy wax di si wax lu ñaaw wala di commentaire yenn yi jàpp ni moom wax boobu mu waxoon da ko jëmale si Siteu.
Non, jëmale wu ko si moom de waaw, Liss Siteu magam la quoi. Waaw, Liss mooy ñeme fekk yëre Siteu sol ko te Siteu du ko wax dara. Waaw, ndax Siteu mënoon na ko ëpp loolu quoi. Ñoom seen diggante daal jàmm rek te dañ leen di ñaanal Yàlla quoi mu continuer. Waaw, ndax lu dul jàmm moom jàmm ko gën. Billaahi am na amul solo. Siteu magam la, war na fekk Liss sut loo xamante ni du yoon, mu ne ko defal nii ak defal naa.
Waaw, Siteu loolay wareefam daal, di ko ñaanal daal jàmm, di ko ñaanal ndam si combat moom Modou Lo. Waaw, loolu kese la bilaay.
Ada Fass, ñu gis ko mu génn def sortie moom it bi muy def open press am, ne man wootewuma li nga xamante ne mooy ay xeex ak i xuloo. Wax jooju yëkkati na ko te digganteem ak Liss moo tax mu koy wax. Yooyu kàddu bi ngeen ko déggee, naka la leen def?
Non, ñun moom xeex ak xuloo sax taxuñoo jóg. Ñun liggéey lañ xam. Waaw, suñ mbër bu amee làmb ñu jàppale ko, loolu kese la. Ñun doxuñu si violence sax, ñun jàmm lañ xam, liggéey nekk suñ bopp, su paasee su jeexee jeex na. Waaw, ñun loolu lañ xam quoi. Liss dañ koy ñaanal ndam rek si kàttanu Yàlla dimanche. Waaw, billaahi.
Jërëjëf.
Jàmm si yéen rek, bu leen ragal dara de.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.